Badara Gadiaga, nee naa la Sénégal dina baax par force, te bu ngeen fi waxee loo xam ne safaan wala loo xam ne ñeen a war a weddi, dinañ leen weddi, incha Allahu rabbi. Te yow faussaire nga benn. Deuxièmement, dégg naa la nga naan El Malick dafa waroon faire se faire très petit, di dox ci suufu suufu taabal yi, xaw ma loolu nga ko waxee. El Malick du sa morom, El Malick sa kilifa la, ndax ba jàng jotee daa jàng, jaar fi mu war a jaar, te leer na ma ne yaa ko mag, ndax ba ngay politique El Malick politiqueul. Yow nga nekk ci lan ñuy demander benn diplôme CICES, muy BFEM bi gën a ndaw, brevet de fin d'études moyen BFEM, amoo ko, nga dem jël li nga xam ne moom mooy BFEMu jàmbur, ñëw indi ko, tax ñu la ci doon fay. Te nee nga ne xaalis bi nga xam ne moom la El Malick wax ay dañoo yokk budget Assemblée nationale bi. El Malick bi mu taxee, il a été très clair que laajul benn fonds bu ñu koy dolli ci Assemblée nationale bi. Lim fa fekk la, budget bu fa fekk la boo xam ne dañ ko voté woon. Ci xaalis boobu lay jël ci 50 millions yooyu noonu mu calculer 900 000 li nga xam ne mooy député yi. Benn 50 000 mën nañ cee am ay, mën nañ cee am. Ça ne veut pas dire que ne oto yi muy jënd de 50 millions lay jar. Bàyyi sa xel mi ngay foowe. Beneen bi ci des mooy yow xaalis ba nga doon fay CICES, te nga xam ne ñëpp nee nañu, te li ñu dégg ci information yi, ñu ne foo BFEM nga fa yóbbu. Kon xaalis boobu noonu, yow da ngaa war na toog calculer ko lu mu toll, que bi nga jëlee duggee CICES ba nga fay jóge, nga jël xaalis boobu, xool nu mu toll, nga delloowaat ko ci gaf ak réew mi, te xam ne Sénégalais ñoo la ko doon fay te mérito woo ko, parce que foo BFEM nga fa duggee. Kon yow bu amee kenn koy toog ci télé di wax, du yow yaa war toog ci télé di wax benn. Deuxièmement mooy yow instant mu toll nii da ngaa bari wax ba pare ñeme xataraayu te amoo xam-xam. Ku la dégg ngay wax xam ne wax sa xalaat ngay doxe. Te li gën a garaaw mooy seen plateau boobu ngeen def mel ni Abdoulaye Der laa fa mën a d'accordal ne journaliste la, tey mën na toog tey am audace wax, mais keneen ka ca des ab rappeur la boo xam ne tey instant toll nii amul diplôme boo xam ne war na ko mën a permettre à ce que muy ñëw di chroniquer benn. Deuxièmement mooy Bouba Ndour, parce que moom magam moom télé bi, moom mooy directeur programme xaw ma lan la, par force dafay ñëw toog. Noonu la demee. Yow Badara Gadiaga, yow sa làmmiñ moo rëy, nga nekk un disciple de Idrissa Seck ba pare rëy làmmiñ, ñëw pour jàkkaarloo le gouvernement ni da ngay jéem a opposé wu. Kon seen coalition boobu ngeen teg noonu, xam nga leen ko waroon tuddee, da ngeen a waroon a créer parti politique, ngeen jàkkaarloo gouvernement, moo gën ngeen di journaliste journaliste wala ngeen di chroniqueur chroniqueur. Lu ngeen fi wax la ñu teg ko, teg fi leneen sowas.
Vidéo bi nag, sama abonné yi, yéen ñëpp, tey dama leen di ñaan, yéen ñëpp, 18 000 et quelques yi ak ñeneen, yéen ñëpp partagé leen ko s'il vous plaît, ak ñi abonné wul ngeen abonné, ndax Sénégalais laa buy jox moroomu Sénégalais conseil yoo xam ne jàpp naan dina ko jariñ. Ki ma koy jox nag mooy Badara Gadiaga bi mi ngeen gis, parce que Badara dafa amul BFEM te BFEM mu ngi ñëw. Ma bëggoon nga tëj làmmiñu waa Pastef, parce que sonal nañ la, loo wax ñu ne la amoo BFEM, na uti BFEM. Te yaakaar naa ni ak ni ngay commentaire di xulli ay bët, boo ko xullee BFEM bi, gëm naa ne nga am BFEM ren. Boo amee nga ñëw ci jàkkaarloo, nga ne leen léegi def naa candidat libre, je suis admis, am naa sama BFEM. Kenn bañ laa yabati, kenn bañ laa fontoo, say doom nekk ci jàmm. Voilà, parce que vraiment sonn nga quoi. Man xam nga dafa am ñoo xamante ne man wax dëgg saa su ma lay seetaan, na ma Yàlla baal nag, waxuma sax, gëmuma sax man ay en général affaire diplôme, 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 mais du ma la mën a déglu quoi. Wax dëgg si Yàlla, nekkul parce que dama la xeeb, mais ce niveau laa xeeb, xeebuma la, du ma xeeb nit, mais ñu ne yow amoo BFEM quoi, nga wax ko nit quoi, mu war laa wax ci Sénégal lu mu lay wax. Maanaam même su doon nañ ne BFEM arabe nga am sax, d'accord naa, wala BFEM espagnol, loo ci mënte am daal, man d'accord naa sax nga am ko, mën a am benn niveau bi. Waxuma la bac de, BFEM yow amoo ko. Kon donc ah, ren ji BFEM bi ñoo ngi koy jàpp vers le 16. Instant yi brevet bi commencé na, brevet bi mën nga ko bañ a def sax, mais nga déposé candidat libre daal. Conseil la, Yàlla mën na def jàmm nga am deuxième tour, vraiment nit ñi bàyyi la quoi.
Gars yi, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, man dama bëggoon a ñëw rek wax ci kaw Madiambal Diagne. Maanaam Sénégal nag ñu ngi foyee loo xam ne ku ma yàgg topp ci justice, ku ma yàgg topp kon ci politique Sénégal, di nga dégg ne waxoon naa ko ci Ousmane Sonko. Te man ku ne xam ne Ousmane Sonko lay jàppal ci politique. Waaye biñ ko condamné ci affaire 2 mois, 2 ans yi, ñu toog lu yàgg kenn jàpp ko. Dama toog sama place, sama kii nu mu tudd, sama TikTok bi, ma ne Ousmane mbindeefu Yàlla mëntu tax ba duñ ko jàpp mbindeef. Man leen parce que sax loolu gënu ci Sénégal. Maanaam benn nit boo xam ne ci àdduna ñu ne condamné nañ ko, tëj ko en ferme, te kenn jàpp ko, dugal ko kaso. Ne leen loolu benn justice du ko nangu ci àdduna. Man leen day yàgg wala mu yéex rek, Waaye Ousmane danañ ko jàpp. Loolu waxoon naa ko sa sama vidéo yi njëkk. Wante benn nit laa gis ñu condamné ko 3 mois ferme, boobu léegi jàppaguñ ko, dugal ci koso gi, muy Madiambal Diagne. Man dama xamul ci Sénégal dafa démissionné wala Madiambal Diagne moo day moo toll nee na. Xam nga jamono Macky Sall la woon, mënoon nañu wax ne ah, lii kat jamono Macky Sall la. Macky Sall ku ne xam na ne ak Madiambal Diagne ñoo ànd. Wante le pire ennemi di Ousmane Sonko, Madiambal Diagne. Ousmane Sonko nekk chef du gouvernement, Madiambal Diagne ñu tëj ko 3 mois ferme, daf appel yi mu war a def yëpp ba mu des benn. Cour suprême sax daf ko daan. Lu tax mu tamu séq ko nit ko mag ci réew mi muy Souleymane Teliko, le grand juge? Pourquoi Madiambal Diagne di doxantu ci mbedd yi, di bind ak lu ko neex saf, lu ko neex wax? Lan moo tax mënuñu jàpp Madiambal Diagne, tëral ko ci koso gale dans 3 mois yi mu tëdd ko te ñibbisi? Lu tax Madiambal Diagne moom, maanaam baayam moo fondement Sénégal wala yaayam moo fondement Sénégal, wala moom dafa am cër Sénégal ci loo xam ne kenn am ko? Yéen a ngi imaginer tey kenn ci patriote yi ñu condamné woon ko dans 3 mois ferme, muy doxantu si dëkk bi. Loolu est-ce que loolu kii la? Loolu tra ki ñu mu tudd, loolu kenn mu la wax day bi nu mu toll ci àdduna. Loolu kenn du ko, kon kenn du noy Sénégal. Patriote yi condamné nañ leen jamonoom Ousmane ak Bassirou Diomaye Faye, ñu doon woote jub jubal jubanti, ba tey waa ci tëjuñ ko. Moo ne Madiambal Diagne nit la comme ñun. Président Diomaye Faye wax na fi jamono ba la si 31 décembre, mu ne koso du pour ñu ñàkk kese, même ñi am xaalis ci koso gi lañ bokk. Ku def na ko sudu noonu, justice day protéger boppam. Justice bi moom kanaa peru pour protéger boppam. Madiambal Diagne nañ ko jël ñu noq ci koso gi. Man nag dama bëgg patriote yëpp ñu jokk mu lii mu nekk suñ xeex. Ñu comme moom dafay xeex, ñun ñu xeex ak moom. Kanaa buñ tefee, buñ tegee justice pression, justice bi dana def moom liggéeyam. Loolu laay woo ñëpp, képp ku nekk ci panel nañu commencé dugal Madiambal Diagne, nañ ko jàpp, Madiambal Diagne nañ ko jàpp, parce que dañ ko condamné moom ak Souleymane Teliko dans 3 mois ferme, na ko tëddi. Loolu nag laa ne nañ ci patriote yëpp jóg, ñu wax ci, dox ci ba justice bi jóg pour bu jàpp waaj. Loolu mooy yoon.
Billaahi dañoo juum, xamuñu li ñuy def, xamuñu li ñuy wax. Ñoom jàpp nañ ni dañoo am affaire ak Ousmane Sonko, alors que c'est le peuple sénégalais qui n'arrive pas à leur pardonner. Askanu Sénégal moo leen mënta baal te mënul fàtte jëfi ñaaw yi nga xam ne ñoom lañ leen def, ñu ànd kook Macky Sall. Moo tax boo leen déggee ñu ngar ngar, bu leen fàtte élection présidentielle bi ñu ciy dem, amuñu woon leader. Pour vous montrer que ni yéen amu leen problème ak Ousmane Sonko de. Moo tax lépp lu ngeen def ci manipulation, ci fen ak soxor, wallahi jàpp leen ne askanu Sénégal ngeen amal problème. Vous n'avez pas affaire à Ousmane Sonko, pour ngeen xam loolu noonu.
BFM Gadiaga, BFM Gadiaga, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye falsifié wut BFM de, déedéet, falsifié wut BFM pendant des années muy jël alalu askan bi. Comme yow ni nga ko waxee, nee nga maam El Malick Ndiaye alalu askan bi la jël, maam di si jëndal député ay oto. Mais député yi ci sénégalais yi lañ bokk. Mais moom jëlut maanaam BFM falsifié ko pour bëgg liggéey pendant des années muy jël alalu askan bi di ko dundee. Te yow loolu ba léegi nangu woo cee wax. Man bu ma toogoon ci plateau bi ngay wax di manipuler, di sa manipulation yii nii, dinaa la wax ne maam ñi ngay manipuler naan leen ay dañoo jël alalu askan bi, yow yaa si jiitu, parce que yow da ngaa def faux et ou usage de faux, mooy que falsifier ay documents pendant des années nga nekk maam di ci fayeeku, muy lu leer loo xam ne rapport moo la épinglé. Yow war ngaa wax.
Ay waay, ñaan naa leen, ñaan naa leen, bàyyi leen ñàkk BFM. Ñàkk BFM mën na duul, mën na sos, jaxasekat la. Ba pare xam na ni da ngeen koy may importance, moo tax saa yu ñëwee ci télé bi day duula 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 duul bay mu ngi xees rek, day duul di gën a xees rek. Bu leen ko may importance. Sëñ bi jóge na Chine, ñëw na. Président Chine may nañu xaalis, yalwaanuñ ko, ñaanuñ ko, moo yëkkati may ñu ko. Te wax dëgg fa Yàlla wax na ko. Te ñi fi nekkoon buñ demee, buñ leen mayee, bu ñëwee dañuy séddoo, jox seen suq yi, seen suq yi jox seen yeneen suq yi, seen yeneen suq yi jox seen yeneen suq yi. Léegi loolu amatul. Neen focus si suñu réew mi. Sëñ bi jóge na Chine, ñëw na, indaale na ay contrat, indaale na ay signature. Neen wax ci loolu. Dëkk bi dañ ko bëgg a industrialiser.
Xale yi dem liggéeyi, ñu fas yéene defar suñu dëkk bi, ceeb bi mu baax, ñu mën ci dund, bañ a importer ji sukkar si mu ñëw Sénégal, soble si, pomme de terre bi, diwlin bi mu ñëw Sénégal, kaane gi ak salade seek ay waay. Loolu lañ war a waxtaanee. Waaye ay duulkat yi moom, ay ñàkk BFEM ngeen di ngeen koy may importance. Ngir Yàlla, ñaan naa leen, bàyyi leen loolu. Gis ngeen leen waxante dëgg nag, ñii ñoo leen di may importance, ndax saa yu ñu waxee ñu dugg di defanteeg ñoom, dañuy gën a defante. Na leen bàyyi te ñun ñu focus ci suñu Sénégal. Ñëpp xoonam, ñii dañoo ñàpp seen xoon, bëgguñ Sénégal, seen poosa leen ñor. Ñun nag dañoo bëgg Sénégal. Sëñ bi jóge na Chine, ñëw na, neen wax ci loolu. Ah, wala boog.
Maaleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yëpp, maa leen di siyaare bu baax. Mame Mbaye Niang moo nekk nii, saay-saay bi. Mën nañ fàttali ko tuuti ci ay biram. Ba léegi, bu fekkente ne opposition bi gëmu leen Yàlla wala ngeen gëm li Yàlla suñu Borom dogal ci Sidna Ousmane Sonko, jàngat leen ci waaju saay-saay bi, parce que jafe-jafe bu Sidna Ousmane Sonko am, bu nekkul candidat nangam nangam, Mame Mbaye Niang mii la ne woon da koy saisir ba këram sax, lépp daf koy nangu. Xaw ma buñ ko jaayee, même kuddu yi sax da koy nangu. Fan la mujje? Avant gars yi installé wu, mu daw génn dëkk bi. Kon xam ne ci ay caaxaan ci la tënkoon. Ba léegi nag, bu ngeen d'accordul ne Sidna Ousmane Sonko Yàlla moo ànd ak moom rek, fii rek war ngeen ci mën a jàng. Ana Mame Mbaye Niang? Daw na parce que nekkul woon ci dëgg, te la dul dëgg du yàgg. Gëm leen suñu Boroom, bëgg leen réew mi, gëm leen Yàlla te bëgg réew mi. Bref, am na benn paa bu ma gis mu naan réew mi daa metti, nit ñi lekkatuñu, naanatuñu. Waxoo benn dëgg. Ma ne barki Alxuraan, Sénégal mu ngi dox, Sénégal méttiwul, Sénégal dëkk bi am na xaalis. Giñ ñaa ci suñu Borom, ñi nga xamante ne ñooy liggéey xam nañ ne dëkk bi am na xaalis. Képp ku liggéey wala ngay politique nekk ci ay tappale, mënoo am xaalis. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Dama leen di laaj, fan ci réew mi moo doxul? Dund gi wàññeeku na, liggéey bi ñiy liggéey ñi ngi liggéey di am xaalis, mais ana problème bi? Mais nga gis benn tappalekat wala benn paa buy taxawaalu benn wala benn xale war a dem liggéey, liggéeyu taxaw naan dëkk bi daa dëgër. Alors lan nga apporté wala ci lan ngay yëngu ba ne dëkk bi daa dëgër? Te koo ci gis mu koy wax ci ay tappale ci la nekk. Père, demal nga jaamu ji Yàlla wala nga dem liggéey. Bu dee say doom ñi ngi liggéey, nga laaj leen ndax dëkk mi ngi dox ak déet. Dëkk bi ni mi ngi dox, nit ñaa ngi nekk en l'aise. Giñ ñaa ci suñu Borom, li ñuy wax si suñu ko. Sénégal amul benn jafe-jafe, am na xaalis, dëkk bi mi ngi dox, lépp mi ngi ci jàmm, dund gépp wàññeeku na. Bàyyi leen seen tappale yi, doon mag war a dem liggéey, nekk ci réseau yi ñu lay film ngay tappale di politique. Sénégalais yi génn nañ fi ngeen nekk. Sénégalais yi, xaalis président de la République du ko wàcc di ko jox nit. Ñun bi ñuy fal président de la République, parewuloon pour ñu jox ñu xaalis. Dañ ko wax mu régler situation yi dëkk bi, te mi ngi koy régler. Xaalis ku ko bëgg da ngay takk sa ndigg lii wala nga luqate ko dem liggéey. Loolu mooy dëgg nag. Sama gars yi, lan ngeen bëgg yéen?
Waaye déedéet nag, bu leen di def nii nag, yéen it bu leen ñu def nii nag, yéen ñeenti journaliste yii, faux chroniqueur yi, faux chroniqueur mbaxkata yi, faux chroniqueur yi taxit yee, chroniqueur yi suppu kànja yi. Ma ne ah, teg leen dara nag suñu loxo yii it, bu leen ñu def nii nag. Wax fa dëgg Yàlla, ngir Yàlla ak mbokk, maa leen ko ñaan rek. Comme fen ngeen a duul, ngeen a duul duul ba Sonko cinéma ba recevoir na ko. Léegi nag yéen a waroon plateau yi duul, génnaal leen nag duul nag yéen it, teg leen dara suñu loxo nag. Man de nii laay toog nar a siisu ne nii de, bu ngeen tegul dara suñu loxo, naruma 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 ci kàttanu Yàlla ak baa xam ne naruma tam xarit ren. Waaw, moom kay moom il faut nga teg dara sama loxo moom. Ma ne ko chroniqueur mbarakate yi ñoo mun a fen de, teg leen dara sunu loxo nag yéen it. Wala yéen moom gàcc da ngeen ko ruy naan. Ah, mën naa ne it de, waaye daal man daal su ma amul lu ma gën a ngeen teg dara sunu loxo fa dëgg Yàlla ah.
Le 16 la lan BFEM?
Waaw.
Ah, BFEM le 16 la.
Le 16.
Ah, pourtant nag am na ay paa yu fi nekk te amuñ BFEM.
Barki
Yàlla, toog ci plateau télé yi gën a mag nag. Di wax lu dëgg ak naan dañuy analyser.
Loolu moo mënta nekk.
Maa la ko wax. Am na ay paa yu amut BFEM. Li ma leen di wax nag, BFEM bi le 16 la, yaa ma ko wax. Bii nag mooy sa dernière chance. Xam nga li waa Fass daan woyal giri naan ko bii mooy sa dernière chance, bii mooy sa dernière chance nag. Askan wépp, tout le peuple est derrière toi. Nga daal di dem nag defi BFEM, BFEM boo xamante ni boo ko defee xanaa di nga ko am nag, ngir Yàlla noppal nit ñi, nga am diplôme boo xamante ni c'est valable, c'est validé. Waaw, parce que nag jàng du wees, affaire yi amul complexe. Comme dem nga ba tollu fii ba kon nga BFEM ba mu jaral la yooyu yëpp ñuy wax. Ah, wax dëgg fa Yàlla nag, rapport boobu nga xamante ni moo la épinglé woon, bëggul loolu continuer. Kon demal defi BFEM.
Ngeen àndaloon di xeex tey ji, di leen tàlloo, di leen lakkloo, ñooñu tey nee nañ gisatuñ leen.
Pape, yaa mën a fen. Pape, xoolal sama tool yi, gis nga ma nii, maa ngi ci tool yi.
Di bay te ca laa bokk. Yónneewu ma la de, bokk ma ci ñi la yónnee. Da ngay fen, Pape, da ngay fen. Gis nga maam, école tëj na, maa ngi ci àll bi. Musuñu la koo wax. Soo ko waxee it da ngay fen. Bokkuñu ci, musuñu la koo wax, waxuñu la ko. Pape, da ngay paccal forox. Pape, bu amul la wax da ngay noppi. Duul yu bëri baaxut ci mag, te sax doo mag, waaye ci ndaw bu bëgg lu baax, duul yu bëri baaxut ci moom. Pape, li ngay duul bëri torop te Yàlla te wax dëgg Yàlla ragal ci Yàlla ak yonente ba. Pape, gis nga ñoom ñu ngi nii ci xàll bi, ñun lii lañ xam, lii lañ xam. Bu ñuy fenal nag, dem ba Assemblée nationale def sa costume bu baax di ñuy fenal. Booy fen nga fenal sa bopp te bàyyi ñun. Xam nga loo war a wax lu dul ñun. Waxuñu la ko de, da ngay duul. Waaw kay, na leer nañ. Waaw, gis nga maam, gis nga ma, maa ngi nii ci xàll bi, maa ngi nii di bay ci mbay mi. Pape, fen baaxul, baaxul fen. Mag mu baax du fen. Leer na am, jaajëf.
Plateau Jàkkaarloo, c'est un concours de mensonges. Foofu képp ku pare fenal sosal gouvernement bi, ñëwul toog. Moo tax ku mel ni Badara Gadiaga doon le patron de Jàkkaarloo, am carte blanche, seen patron moo ko signal, parce que comme xam nañ ne saagakat la te ci ñoom la njëkk a saaga, ñu jël ko mu doon seen saagakat. Un mercenaire, c'est un mercenaire. Ci loolu lay dox. Léegi nag, responsabilité état bi mooy, gis nga li nekk ci code de la presse bi, nañ ko appliquer sans complaisance. La démocratie doit être tropicalisée. Dëkk tubaab bi, seen démocratie yi, avant ñu ci yegsi, dañoo jaar ci guddi yu metti ak bëccëg yu tàng jër, nekk ci barbarie totale ba yegsi ci démocratie. Dama ne ci ay régime tyran ak ay régime de barbarie lañ jaar ba yegsi ci démocratie. Ñun mënuñ xëy rek yeewu, yaruñ penc bi, xamuñ lan mooy droit, xamuñ lan mooy devoir, ñu naan dañuy dem ci démocratie. Dëkk boo xamee ne nit ñi xamewuñ droit ak devoir, lan mooy sa àq ak lan mooy sa yëlleef. Balaa ngay réclamer sa àq, da ngay jëfe sa yëlleef ba pare. Moo tax loo ci gis, symbole numéro un mooy mbedd buur. Lu neex waaye def ci mbedd bi, ordre amu fi. Désordre boobu ci mbedd bi mooy désordre boobu moo ñëwaat ci place publique bi, ba ci kàddu yi, ba ci lépp. Nit nag, l'exemple de la Chine est patente. 1,5 milliard de personnes, suñ leen yarutoon, kenn mënu leen gouverner.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaante lool. Man la Cheikh Patriote. Xam naa 2 jours yëpp gisoo leen ma, dañoo xawoon tawat rek. Sakkuwaat mboolem patriote rek yokkal ñu ñaan bu baax a baax, suñu borom may ñu wér ak wérle. Demoon nañ ba sax bëgg a posaale tuuti ba ñu noppalu, waaye dafa am loo xamante ne wax dëgg Yàlla da nga koy gis ci réseaux sociaux yi, doo mën a muñ. Il faut que nga ñëw, wax dëgg Yàlla, indi ci sa xalaat. Ba ñu seetaanee député yi, député Assemblée nationale yi, honorable député yi, am nañ fa loo xamante ne war nañ ko mën a def jàngat. Ak encore tamit gis nañ tamit Abdou Karim Xrum Xax, parce que du ma ne dama ko yi, parce que man ñooñu du daanaka lu ci ëpp duma leen seetaan, waaye Tunkara moo ma yónnee lié bi. Wax dëgg Yàlla, ma yaakaaroon lu am importance la, ma seetaan ci, dem ba dégg Xurum Xaa naan moom ak Sonko bu ñu demee élection da koy gagné. Mu mel ni affaire yi ay ree la ma def ba léegi sax. Xurum Xaa, Xurum Xaa ku gën a tuuti ci Pastef, buñ ko boolewoon moom ak Xurum Xaa, Xurum Xaa xamul ne peesewul dara ci Sénégal. Abdou Karim Xurum Xaa xamul ne peesewul tous ci Sénégal. Démb dama ko seetaan ay ree, te pourtant Tunkara moom envoyé lié bi de. Xam nga man ñooñ duma leen seetaan, parce que ñooñ moom duma leen seetaan, du ñu wax loo xamante ne yow danga ciy am njëriñ. Waaw, benn coalition la boo xamante ne Yàlla da leen def ne dañoo taxaw pour jéem a xeexal ku Yàlla bëgg, jéem a xeexal ku Yàlla samp. Ñoom nag ñu ne Yàlla samp nañ ko fi, waaye ñu nanguñu, dinañ fexe ba xeex jëlee ko fi. Ci yoon boobu lañ nekk. Ñu am ay lobby yoo xamante ne dañuy yëkkati xaalis di leen ko financer, di leen ko jox, ñuy dem ci plateau yi di lambar lambaree ci plateau yi. Loo bëggoon?
Liberté d'expression bi ñu bëgg a xañ nit ñi, Injustice bi ñu doon xeex démb, tey injustice dañu nekk di dox. Liberté d'expression bi ñu bëgg a xañ nit ñi. Injustice bi ñu doon xeex démb, tey injustice dañu nekk di dox.
Mais dégg ngeen waa ji yor micro bi di wax, waa jooju moo contradictoire quoi. Yow, dëkk boo xamante ni nga ni liberté d'expression ngay xeex, ñu may la liberté de manifester, encadré la. Yow yàgg sa quelques nit ñooñu ngeen ni tànkal ngeen nit ñi nii ba pare si quoi. Xam ngeen 34 000 emplois, 34 000 emplois le New Deal technologie bi nar a généré ci fii ñu jëm nii. Te ci biir 34 000 emplois yooyu, 100 000 emplois direct lay doon. Loolu du ay caaxaan. Suñu premier ministre bi mi ngi liggéey. Moo tax man dama d'accord si ñu yokk dooley premier ministre. Premier ministre dañoo war a yokk dooleem. Fuñ ko yamale rek doyul, nañ ko gën a yokk. Lii mooy opposition Sénégal bi. Lii nii, lii nii la de. Caaxaankat yi, li ustaas boobu di wax, dem leen naafila ji, dem leen ngeen naafila ji. Ah, boo leen mënul liggéey, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ngeen bàyyi ñiy liggéey liggéey. Jub, jubal, jubbanti. Xanaa déggoo leen loolu yéen?